Suñu xol seddul ba tey. Waaw, mais daf ñoo gën a metti. Waaw, ndax Cheikh dafa nekkoon nit ku baax, ku sori ci ñun, koo xam ne xale ba amul benn jafe-jafe, amul problème àddina, du dugg ci loo xam ne kenn xamu ko. Boo ko meree sax moom day daal di gaaw a wàcc. Waaw, xamul ma ko dara lu bon wala lu ñaaw wala lu muy def. Waaw, moo tax li nga xam ne moom la policier bi di mu ko def, affaire bi daf ñoo metti, parce que koo xam ne kii yow tojoo bitik, réew nit, sànni woo xeer, tooñoo, lu ŋàbb sa drapeau Sénégal. Loolu boo ko defee ba ma yaakaar ne lu baax rek nga doon bëgg wala jàmm, waru laa woon, waru woon def noonu mu def. Waaw, metti nañu nag, mënatuñ ci ndax dara, xanaa bàyyi Yàlla yëpp ci loxoom rek ak ku ñu mën a jàppale rek ba affaire bi leer, moom tam moom la ñuy ñaan.
Kaddu yi la ngeen dégg nag tukkee ci wayjuru Cheikh Wade, di kenn ci 13 ndaw yi ñàkkoon seen bakkan ci réew mi ci xew-xewu weeru mars atum 2021. Moom aji dem gi nag, ci ak fàttali, dañu ko boomoon ca Parcelles Assainies, mu fekk ko mu faggoo raaya réew mi. At gannaaw jëye boobule nag, xolu waajuram seddul benn yoon ci tiis wi. Li ko gën a yokk bokk na ci wàccub liggéeyu rakkub aji dem gi.
Waaw, kooku ci sama caat moom laa mujj am. Moom tam noonu, moom tam da ko jooy, di ko métti, di ko métti, parce que dafa affaire daf ñoo bett, kenn xamale ko woon affaire yooyu, moo tax. Daf ñoo bett, lu ñu bett la. Moo tax moom tam métti na ko, moom tam ba gis ba 3 weer la ñu rawante. Te ka def moom mi ngi dox ay soxlaam, yor njabootam, yor ay mbokkam, nu ñu ngi nii toog nag di souffrir, di jooy ba tey. Waaw, ndax xam nga benn seexam baa nga ne xëy na sax léegi bàyyi na, tane na, waaye mu xamoon naa topp topp seexam.
Faatuk Cheikh Wade bu fësee ci kanamu askan bi ci jamono yooyule bokk na ci image ya nga xam ne fësaloon nañu ko ci ëttu ndaje yu l'internet bi di wane anam ba ñu ko faatee. Moo ne atub Yàllaa ngi nii njabootam topp ci dossier bi ngir ñu leeral ko.
Un an yëpp ñun tooguñu. Ah, gis nga lii ma tiim, lii plainte bi la, mu ngi nii, dañoo indexé contre X, mais personne non identifiée et non dénommée, mais formellement identifié comme l'officier de la police commandant en service au commissariat des Parcelles Assainies. Moom la ñu visé ak yeneen officiers yu nga xam tamit ñoom nekkoon nañ ci ñaari oto yi nga xam def nañ non assistance à une personne en danger. Ñooñu ñëpp enquête bi dina leen déterminer bu dee teg nañ ko ci yoon. Loolu yëpp ñu ngi koy xaar ci sunu justice bi.
Wante ba file nag dossier bi daa tagga témbe ci gis-gisu njabootam.
Ba tey woowuñu ñu. Un an justice mënu la woo, ñu yor enquête bi mënuñu la woo. Dig man maa la woo ñaari yoon ba affaire yi door a am noonu, bañ ko deux un mois, 2 mois, maa la woo ñaari yoon. Mais après ñu ngi si nañ leen woo, après coupé, ah, pare nañ ci. Au début nag bañ déggee ñu ni dig moo yor enquête bi, ñu bari dañ ma ne affaire bi moom bu leen si am yaakaar, parce que dig c'est la police et que c'est la famille, te kenn enquête tamit sa famille baa ngi jéem a condamner sa famille, c'est affaire yoo xam te c'est illégal. Mais dañ ko war a teg si yoon te xam ni ils ont prêté serment, te dañoo war a xam ni dëkk dëgg mooy njëkk te mooy mujj, te l'essentiel mooy lépp àdduna la yem, te nañ fàttaliku jugement dernier dina am daal. Loolu amul borom doole, amul borom dara, mais ñëpp nañ taxaw si kanam Yàlla, te ku fi deful yoon lu ne dina metti yow trop fële.
Nuñ koy jàllale di ko wax, jàpp ne nguur gi am na ay jéego yu mu defoon ngir jàppale leen gannaaw jëye bi. Est-ce que loolu lu am la? Ndax mën nga firnde nit ñi lu am lam lu amul?
Ah, man de gisuma sax, gisuma kenn. Xam naa Sonko moom ñëwoon fi. Bi mu fi ñëw tombé na moom ñi muy doog bi muy gaañu la tombé ak Sonko di génn. Moom ci ñi gaañu ñëpp moom rek la fekkee bi ñu koy denc. Moom la fekk ba tiim paxam. Waaw, moom Sonko.
Mais waaw, moom des déggoo ci.
Daa dégguma ci kenn dara. Ñu ngi naan sax léegi li ñu noppi nii te waxuñu dara, dañoo fay xaalis wala naa lu ne ñu ngi koy wax. Te ñun sax loolu ñun ay xaalis yëngaluñu ñu, suñu doom ji moo ñu gënal téeméeri ay million million, waaye ñoom waxuñu ci dara, waaw.
Nguur gi dafay yebal ndawam pour jaale, foofu lañ jëm après quoi. Mais man am na ki nga xam ni je pense que seen xaw ma seen kii la, intermédiaire la xaw ma. Defoon na ma ay proposition pour ne nguur gi da leen soxla, ñëw leen hôtel, ñu def fa 3 jours ak yooyu, xam nga, pour discuter. Man ne man sama en matière de lu ngeen xam jël ngeen ko sama bakkan ndox, man du ma si discuter, amul lu ma si négocier. Que justice soit fait rek, bu justice defee lu muy def ba pare, après man ma xool loo leen wax ak man. Mais du da ngeen may irisi ay hôtel noonu yi wax ak man ay lii ak lii ngeen may conditions yi ngeen may teg ak yooyu. Loolu proposé woon nañ ko, mais yaakaar naa am na famille yi nga xam moom nekkoon nañ si hôtel ba te am naa say information. Mais ñun moom bon ba tey ah ya état bi woowuñu ja pour jaale ñu indemnité ñu wax gisuñu ko, te xaaruñu sax indemnité, ñun justice lañ gën a xaar. Indemnité moom loolu force la ñu jox nit ñi, mais xaaruñu ko. Lu loolu lañ yaakaar ci Macky Sall, mais que justice soit faite daal, loolu depuis le début moom la ñuy ñaan te moom lañ bëgg.
32 at la Cheikh Wade amoon ba ñu koy boom. Jafe na ci waajuram ak magam ñu fàtte taxawaay ba kile amoon ci kër gi.
Awitaay lu ñu dund, ndax man saa yu ma duggee néegam rek Sama xol di sori ma gisee machine bi ak nu mu daan toogee di attaaya ak di waxtaan ak ñun, doot sama xol dootul neex.
Bon, wéetal la, parce que di yeewoo nit chaque jour muy am 100 francs di ko def si kër gi, loolu boo gisatul tamit dina am loo xam dina la metti, dina la metti. Présence su nit rek dafa am solo, présence nit, présence am dafa am solo. Lu ñu naan nit nit ay garabam. Loolu moom, bon, buñ si wax mu sori parce que da lay touché si xol quoi.
Nguur gi xanaa ñu ñëw ñu jàpp ci rek, ñoom tamit ñu fexe affaire yi daal mu leer, mooy seddal suñu xol. Ndax tam mënu koo tiire bal ba pare di yor ay doomam ba pare, ñun ñu nekk fi suñu doom ñàkk ko noonu te jotewuñ, xeexuñu, jotewuñu dara, jékki-jékki tim nit ki rek tiire ko bal. Daf affaire bi daf ñoo naqari, naqar nañu trop.
Aji dem gi di Cheikh Wade ab seex la woon, doon it ñawkat. Tey njabootam lenn rekk moo ko yitteel: yoon def liggéeyam ba àtte dëgg ci anam ba ñu jële bakkanam.